Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Mbégte Koor ci Seneweb, del siwaat nañ di leen indi la xadis du jour. Xadisu tey bi, mbokk yi, ba tey ci xadis yu ne leen di indil fan yi, mi ngi wax ci jiite jubaloo, jiite dëngal, jiite di njuuj njaaj, jiite di def détournement deniers publics, jiite di gundaandaat, di noos yaag say nit, jiite waaw ba mu jeex. Lépp loo doxal ci ba nga jiitee loo xam ne bañ la falagul newoon nga buñ ma falee duma ko def ndax du lu baax, ñu fal la nga koy def te du lu baax, xadis bi yow lay wax. Waaw, wax naa démb ne bari nañu taal seen téléphone di xaar Basiiru woor leen, président de la république, ndeysaan, woo leen pour ne leen rek dama leen bëgg a dugal ci gouvernement bi ba ñu sibile, ndeysaan. Seet, waaw, ma ne ku doon xeex ngir bëgg ñu woo la, bëgg poste bu la kenn woo te mënoo, ku doon xeex ngir sa réew moo la taxoon di xeex, sa réew dong nga la taxoon di xeex, kooku xam nga doo xaar ñu lay woo pour jël la. Yow danga naan alhamdulilah, xeex naa ba indi changement, nga ñaan a gunge ña nga xam ne ñoo falu ba ñu am résultat. Mais képp koo xam ne li la taxoon di xeex poste la, kooku buñ la joxee poste mën ngaa bañ a réussir sa poste, ndeem da nga ko réussir, ndax yow amoo objectif déjà, objectivité amul ci sa combat. Yow da nga doon xeex ngir wut ak pal, loolu mooy lan? Loolu dafa tedd di, dafa doyadi. Yow kay bu fekkee ne réew mi dong la ñor, nga jóg taxaw ngir ne da nga bëgg changement, da ngay bëgg changement am ba noppi nga dem toog. Waaw, bu dee ne dañ la fal, lañ la fal mën nga ko, ñu woo la, bismillah, nga dem. Bu dee mënoo nga gàntal ne nañ seet keneen. Man new ma woon di xeex ngir soppee ko am ngir ñu fal ma. Ku bëgg réewam noonu lay def. Waaye bari na ñoo xam ne tey bu ñuy jël, bu ñuy composer gouvernement bi, buñ leen ca boolewu rek ñuy am frustration. Ñooñu nag mooy ñi doon xeex ngir seen bopp, xeexu ñoon ngir réew mi. Waaye ndeysaan, buñ la wooyee sax ne dañ lay jël, da ngaa war a tiit, da ngaa war a tiit. Waaw, na nga man, na nga xam ngir nga mën a jël responsabilité, doxal ca la nga ca war a doxal ci njub ak jubal. Mu ngoog, loolu de boo ko defee dana doon ngëneel yu bari, ndax servir nga sa réew, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ni ko Sëriñ Fàllu Mbàkke mu baax ma daan waxee, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak ngërmande, ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Yow it am nga occasion mën a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Aha. Waaye bu fekkee rek da ngay ut poste buñ la jox ngir mën a am oto booy dawal, mën a defaraat sa kër, di sol yére yu rafet, am ay yenn privilèges yi, sëñ bi, loolu dafa teddadi, loolu lu doyadi la, lu doyadi la. Donte président Sonko nee na du am, ah, ñi ngi xool, amul séddoo gâteau, ku ko fi séddoo xam, jarul wax amu ko sax, kenn na leen ko dul may ngeen ko fi séddoo. Waaw, ndax gars yi dañu ne changement la ñu bëgg. Waaw, wax ngeen ko, aca nag jëf jee ciy topp, amul séddoo gâteau. Waaw, ku nekk nag la nga man nañ la ko jox nga def ko. Loolooy li jaadu, loolooy li war. Waaye man ni ma sonnee ci parti bi bu yàgg ba léegi, maa ngi xeex, tëj nañ ma ci, xañ nañu sama privilège yi, nangam nangam nangam, kon dama war a am poste. Ma ne bu la ko kenn jox, ca biti lañ la war a wax, ca àll kutiya. Pour lan? Du seddoo di ku ne jël sa wàll. Ku man nañ la jëli. Dama ne ku nekkoon ci nguur gi passé sax, nekkoon fa ministre, te ñu gis ne bi mu nekkee ministre ci ministère am doxal na ba ñëpp ne gongo, nañ ko jëli indi, nañ ko jëli indi, nañ ko jëlee indi. Waaw, maa ngi koy wax démb, ku mel ne xaw ma ko tudd Pape Thiam, ki yor IC UGC, ah, UCG, après Aïda Mbène wala Mohamed Ndoye dina ma corriger, wala Mohamed Diallo. Wàllu mbalit mi ñooñu di ko tonni noonu, ñooñu ñu tudd. Mi sëñ bi, ku yor lu mel noonu nag, résultat yi mu ci def jarul ñu koy soppi di jëli keneen.
Jaru ko di kooku dañuy ñëw rek dooleel ko, ndax def na résultat boo xam ne xaw ma ku mu mosuma koo teg bët, mais résultat bi damay dox nii partout, man doxkat laa ci Sénégal, fu ne laay dem di gis service yi mu taxawal, point yi fi ñu war a tuuri sëñ bi, loolu ku ko dooleel mu dem. Ku ni mel nag jarul ñu ne ci régime bee la nekkoon ak fii la farutoon ak ñu nag, même bu farutoon ak yow te faroon na ak Sénégal, jële ko mu dugg si ma ngoog, looloy lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah Ibn Abbas radiallahu taala anhu moo nettali, wala Maqil ibn Yasaar, Maqil ibn Yasaar, an Maqil ibn Yasaar radiallahu anhu, mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ma min abidin yastar'ihi Allahu azza wa jalla ra'iyatan yamuutu yawma yamuutu wa huwa ghaashun ra'iyatahu illaa harrama Allahu taala alayhi aljanna. Wa fi riwaayatin falam yaxudha bi nusxihi lam yarax raihata aljanna. Yonent bi nee na képp koo xam ne sàmmloo nañu la, dénk nañ la dara, nga nekk responsable ba, ñu dénk la dara, sàmmloo la ko ngir nga war ko doxal, ngir nga war ko doxal. Ah, Yàlla moo dogal ñu jël la, fal la nga jiite dara, dénk la benn mbir, nga nekk responsable ca mbir moomu noonu le. Kooku yamuutu yow ma yamuutu, bis ba muy faatu fekk ma nga gàddu, ba nga ngar daajoo responsabilité boobu, waaye wa huwa ghaashin ra'iyatahu, lañ ko dénkoon daf caa dugal ay njuuj njaaj, njuuj njaaj ak i tappale. Waaw, mooy tricherie, double facturation, et cetera, et cetera, tricherie rek ak njubadi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooko faatu fekk ba muy faatu gestion baaxul, nee na du dugg àjjana, xet gi sax du ko feeñ, du ko xeeñ. Beneen riwaaya bi dane falam yaxut xaabi na sahi, laaye biir peegewul loolu ñu ko sàmme woon ak laaye biir doxal, maanaam doxal na mu ware, lam yarax raihatal janna, xetuk àjjana du ko xeeñ. Lii ku ko xam sëñ bi, buñ la dénkee da ngay daw ba mënatoo, ndax lan? Bañ a ñàkk, bañ a échec, bañ a échoué ca lañ la dénk. Waaw, kuy góorgóorlu ñaareel ca lañ ko dénk mu bañ a aussi échoué rek, buñ ko dénkutoon du mer. Waaye ñaareel koo xam ne buñ la dénkul nga mer, ñu naan dafa am ñu frustré, nañ leen woy. Ma ne ku frustré bu ko kenn woo, nañ ko bàyyi fële, ndax kooku boppam a taxoon muy xeex, xeexalutoon réew mi. Loolu c'est important, c'est important. Ngoog Yonent bi nee na daal képp ku ñu dénk dara nga koy saytu te doxaloo ko na nga ko war a doxalee ba faatu, doo dugg aljana. Xadis boobu Buxaari ak Muslim yëpp solo nañ ko. Li lañ leen indiloon ci xadisu tey bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadis. Wasalaam.